Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, di 10 fanu ngëneel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yaay Aïcha, suñu yaay Aïcha nee na anna nabia sallallahu alayhi wa sallam iza daxala al ashru al awaaxir min ramadan shadda mizarahu. Nee na 10 fan yu mujj ci weeru koor bu duggoon, da daan takk ndiggam. Takk ndiggam kinaaya la ci gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu daan def benn, da daan def 10. Loolu la ci bëgg a wax. Ndax 10 fan yu mujj yi, guddi bu gën ci guddi yi ci la nekk, muy guddi Laylatul Qadr. Te Laylatul Qadr, Borom bi subhaanahu wa taala nee na xayrum min alfi shahr. Képp ko taxawee Laylatul Qadr, di ko jaamu Yàlla, di ko julli, kooku de am nay tiyaabaak, day tolloog tiyaabaak ka jaamu Yàlla 1000 at. 1000 at mooy 83 ans wala 84 ans. Kon loolu ngëneel bu rëy la. Te xam ngeen ne ñu bari ci ñun, bariwul ci ñun kuy dund ba 84 ans wala 83 ans. Comme benn guddi boo ko taxawee, benn guddi rek boo ko taxawee, Yàlla bu la ko daggulee, day tolloog tiyaaba ka jaamu Yàlla 83 ans wala 84 ans. Ah, loolu ëpp naa bàyyi mu jàll, loolu ëpp naa bàyyi mu jàll. Naam, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amaaru ummati maa bayna 60 wa 70. Sabab xeet seeni at boo moytuwul ay 60 ans la ba 70 ans lañuy duñ ko passé. 60 ans wala 70 ans day fekk ñu faatu. Comme jàppal ni guddi bi Laylatul Qadr, benn bés bi bu la ko Yàlla nangulee, sab aljanna xaj na ci, sab aljanna xaj na ci. Comme ñu góorgóorlu 10 fan yu mujj yi, ñu wàññi caaxaan yi, wàññi po mi, wàññi fecc mi, wàññi yu amul solo, wàññi nekk ci TikTok bi di wax lu amul benn njëriñ, live yu amul benn njëriñ, nekk ci TikTok bi di wax ci nit ñi, di weer nit ñi, di xaawi sutura nit ñi, nekk ci TikTok bi politique suba ngoon, guddeeg bët, guddeeg bët sëg. Au moins 10 fan yi nga bàyyi lépp, nga teg ko fële, nga concentré wu. Laylatul Qadr nag mu ngi ci 10 fan yu mujj yi. Ñu bëri dañuy def erreur, jàpp ko rek guddi bi 27, ne guddi bi 27 daal mooy Laylatul Qadr. Loolu njuumte la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee, moom mi ñu gën a xam bis bi, dafa ne taxarrawha fil ashri al awaaxir, na ngeen ko wër ci 10 fan yu mujj yi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ne Laylatul Qadr mu ngi ci 10 fan yu mujj yi. Yow nga bëgg a ñëw jàpp sa benn bis ne boobu la. Lu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi mooy Laylatul Qadr at bu nekk day déplacé wu. At bii jàll, Laylatul Qadr mën na nekk guddi 23, at bii mën na nekk guddi 25, at bële di ñëw mën na nekk ci guddi 27, at bële di ñëw mën na nekk ci guddi 29. Kon loolu mooy lu gën a wër. Laylatul Qadr saxul ci benn guddi chaque at, at bu nekk day déplacé wu. Boroom xam-xam yu bari loolu lañu saxal, Nawawi, Ibnu Hajar, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, te loolu moom mooy dëgg. Comme ñu ne woon guddi 27 la ca jamonoom la, maanaam ca jamono jooju ci saxaaba yi ñu ne guddi 27 la, jamono jooju la, mooy at boobu la, waaye nekkul li at bu nekk guddi 27 la. Comme mbokk yi, ñu góorgóorlu bu baax, di ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xamante di leen di nangul guddi googu. Yàlla may ñu nuñ ko mën a, Yàlla may ñu dëgër laay ba ñu mën koo taxawee. Allahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.